Tawfiix te Yàlla bu ñu mos a dellu ginnaaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Muy Allô Sénégal. Na ngeen di partager, di abonné, di j'aime, dee leen di j'aime. Waaw, dee leen di j'aime, wàññiwu leen dara. Yàlla na Yàlla taxaw leen, yéwénal seen i mbir, musal ñu si gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa yeeg ndog yëpp, Yàlla musal ñi si ba ñu tawfiq ak taysir, lijaaba, qabul, kasfu basara, iqbal, fatul akbar, bi barakati sayyidil wujud. Ñiy faj ak ñi nga xamante ni lu ne moo leen di dal, wala da ngaa toog toog rek am tab buy génn, jàngal tabban ñetti yoon nga tafali ko ci, kooku day dellu, doo amee loxo, doo amee nangam. Bu fekkee nag sa àddina bëggoo loxo dal la wala ay tànk, jëlal wextanu Tabaski nga raxasoo ko, nga laal si say tànk, même ku tibb sa tànk bu la liggéeyee dee.
Wextaanu Tabaski.
Lu mën a dal nit, utal ndoxu zam-sam nga jàng si ñaan gii ma lay wax, moom lay tëjee. Lu mën a doon, bu ko naanee day wér ak feebar bu mën a doon. Baraatu min Allahi wa rasulihi ila kulli allatin la taqixu wala turixu abadan insha Allahu taala. Habbatun talaan fi saxratin sama la fara la nabit wala asla laha sabit. Bismillahi uraqika wallahu yashfika. Wa yasalunaka an iljibali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yazruha qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Mut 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 ayuha al alamu nabit fi ljismi allazi yamut bi qudrati alxay allazi la yamut. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Du ñu tëj, sëñ bi, émission bi te waxoo ñu ci premier ministre Israël bi nga xamante ni faat nañ ko niki démb. Te léegi yaa ngi doon wax ci guerre bi, yaa ngi doon wax itam ci na nga xamante ni tey looloo mooy nekk moo indi menace ba Donald Trump attaqué Israël. Tey seen premier ministre bi nga xamante ni génn àdduna.
Lu yàgg daara ñu jiite àdduna bi, ñi si gën a mag, lu yàgg dara ñeent dañuy génn si àdduna si ñoom. Trump mooy première bi. Incha Allahu rabbi, te l'islam dana am ndam, dana jëm ci kaw, mbindeef mënu si dara. Am na yoo xam ne kenn mënu ko wax ci écran, te ab jullit am na yoo xam ne Yàlla koo xam ne day wër rek di wax. Yàlla am na yoo xam ne du la ko xamal, te am nañ kersa suñ diggante ak moom ba am na yoo xam ne duñ ko def. Waaye daal lépp luñ la wax bindal, mbindeef mënu si dara.
Déedéet.
Waaw, mbindeef mënu si dara. Waaye daal na ngeen xam ne moom coow lay bëri rek, ñu guddal ko wala ñu gàttal ko, mais jullit ñi incha Allah rabbi ñoom ñooy am ndam te ñoom ñooy gañe.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, te léegi tey ñëpp xam fu carte gi féetee.
Lu yàgg daal.
Coow li nag su bëree. Coow li su bëree.
Waaw.
Bu daw yàggee rek gawar feeñ. Bu pënd bu wuree.
Waaw.
Ñu xam ñu amee woon naaru góor. Guddi nag nu mu gën a lëndëmee, nu mu gën a taree, nu mu gën a lëndëm lëndëm, li muy tegtale mooy léegi tey bët set. Jafe-jafe yii ci àddina ak lu la mën a dal ak xëy xëyre yeeg nu mu gën a taree, nu mu gën a méttee ba ngay waaj a découragé, na nga xamante ni solution mooy waaj as moo tax mu demee noonu.
Waaw.
Mën naa doy waar, mën naa lëj, mën naa jaxasoo, mën naa tourner, mën naa demee lu nekk, waaye Yàlla moom lu mu wax du deñ, wala aqibatu lil muttaqin. Waaw.
Yow yaa tàggatoo, waaye man maa war a tàggatoo.
Waaw.
Te li may tàggatoowee mooy benn surprise boo xamante ni sëñ bi, comme que yaa nekkoon invité bi, am na du ñàkk vidéo yoo xamante bu ñu la ko génneelee, sa xel dana am ci lu mu dem. Ci gëstu goo xamante ni yàgg nañ koo gëstu ci sa jëmm, waaye gëstu goo xamante yow yaa daan gëstu laataa ngaa doon ki nga doon tey. Sëñ bi, vidéo yi boo ko gisee ak image yi, sa xel ci lu muy dem, sëñ bi, ci jaar-jaar bi, ci carrière bi laataa ngaa doon ki nga doon tey?
Ndeysaan, déjà alhamdulilahi rabbil alamin. Premièrement mooy boo xool, boo kii sax da ngay wax ne est-ce que kii moom la. Gis nga mbaxane mi melutoon nii de. Mbaxane mi melutoon nii de, naaj bee ko jàpp ba mel nii, dafa xawoon a bula. Waaw, gis nga ko naaj bi daf ma lakk ba ma ñuul kooku.
Waaw.
Kii sa àllam na baax yow la te di nelaw mayu dara.
Déedéet.
Waaw, moo tax ku jàpp ne daa xëy xëy rek baax, wala nga xëy xëy gis kenn ci internet bi, gis ko ay daraam yu rafet, otoom yu rafet, këram yu baax, jongamaam yu mel nañu war a mel.
Waaw.
Ba nga xëy rek daa nga xëy jàpp ne kii, xam nga ne boo xoolee image bii ak image bii, ah, xaw ma nu ngeen koy waxee, xaw ma jëpp, xaw ma lan.
tax daa xëy rek mel Changement am na de.
Waaw, diamétralement opposé.
Diamétralement opposé.
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax baax baax. En tout cas daan
Abdou, indi ma yeneen.
Man jëdda wajada wa man jaala naa la ku góorgóorlu.
Lii nag.
Ndeysaan, kii de am mbër la woon moo xam ne dafa ñëwoon bàyyi lépp ñëw jàng si xam-xam mbay. Ndeysaan, xaw ma fu mu nekk léegi, Yàlla na Yàlla defal ko tawfiix.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kii ñu ngi koy wax Seydina Omar. Muy doomi muqaddam bu mag, doomi Cheikh Jibril. Gis nga ko fii ngay gis nii. Ñun juróom ñoo fi doon fanaan, ñun juróom. Gis nga leneen ngay seen sa biir noonu mooy suñu waañ wa. Borom mbax na mi feeñaan, mbax na mi melutoon nii. Yére bii ne daa mujjoon dem ba xotteeku ndax naaj bi.
La ilaha illallah.
Man maa nekk noonu, seen nga ko, gis nga jaaroo kurus yàgg na ci man, gis nga ko de. Waaw, gis nga ko.
Lii ci lii
mbaar moomu noonu ngay gis noonu si lañ doon fanaan, moom lañ doon toggale. Kii mooy Samsudine, instant nii nii mu ngi Dubaay.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla taxaw ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bàyyi Mohsin Ndiaye. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soppe ak wëlëre bu yàgg la.
Ndeysaan.
Dëkk na 3 at.
Oh.
Du benn fan, du ñaari fan. Ñooy fóotal suñu bopp. Da ngay dox 3 kilomètres pour nga charge sa téléphone. Njëkk ñu njëkkee ko Taysir, dem na Baxiya, Maatu Mbulaan, bare na Erkez ba si lim din. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Gis nga ko. Waaw, xam naa bu gisee lii man de ndeysaan, waaye yal na Yàlla def tawfiix. Yal na Yàlla def tawfiix, yal na Yàlla def tawfiix. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax baax.
Ci àll ba la.
Ci àll ba la.
Ngeen daan wut xam-xam.
ci àll bu Xonq ba, ci àll bu xonq ba sax.
Ngeen daan gëstu xam.
Dañ daan fóot. Man dama daan dem fóot ba sama loxo yi foofu. Ngir lan? Ma mën a am xaalis.
Kii kan la?
Kii de man la. Kii boo xoolee gis nga mbaxanam mi. Naaj wee ko jàpp ba mu mel nii. Daf ma lakkoon ba ma ñuul kukk. Waaw, dafa ma lakkoon ba ma ñuul kukk. Gis nga ko ni mu mel. Xëyul xëy mel nii de.
Déedéet.
Waaw, dama doon fóot ba fii dafay fof, day fof. Ngir fóot ay mëlfunaar ak mëlfunaar, xam nga ni mënee tiim ak ni mënee xeeñ.
Waaw.
Da ngay dem ñu fay la gor loola ay garab pour nga mën a am loo jëndee téere, loo joxe dépense, loo toggee, parce que da nga doon ayee comme ñii fii ni ñu ayee.
Waaw.
Moo tax bu fekkee ne dañoo togg mu saf kaani comme la ma wax sànq, wala mu rëcc wala dara ngay wax, kon da ngaa xamul. Togg daa métti. Diw gi fu ne lay fu ne la lay laal, fu ne la nangam nangam, te loo ci xamul su ma ayewaan nii.
Waaw.
Waa baadiye bi yëpp dañuy dagg ñëw ngir lekk sama aye gi. Waaw, waa baadiye yi ba léegi ziyaarate bi nga xam ne moom mujj am rek, ndeysaan, wala la fa ñëwoon, ñu ngi fàttaliku loolu ne Njaay moom fu mosoon a ayee, ñëpp fa la ñuy dem. Ndax ndeysaan Yàlla dimbali woon na ma boole ma ak ñoo xam ne kurus dama cee yàgg. Maanaam am ñoo xam ne dañ doon dem, ñu may déglu xam ne dañ daan dem lu ñuy tuddee Irkis, am fa ay 2 mois ngir def soxla liggéey, dafa jëlee ay 15 000 dirham. Man premier jour bu ma njëkk def door soxla dem ci kinti 10 000 uggee laa am, 10 000 uggee. Am na koo xam ne ndeysaan mu ngi Cees gii la dëkk, diggante Touba ak Cees. Mu ngi sant Sàll. Ndeysaan daa demoon ba nga xamante ni man dama leen daan yéem, ñu si bëri si ñoom. Su ma ñëwaat rek ñu ñëw ba sama xayma ne ma: "Sëñ bi, man daal li ngay kii daal, li ngay kii." Ba si am ñoo xam ne suñu mbokk ay mbàkk mbàkk, ndeysaan, ñu Yàlla baaxal, ñu borom xam-xam: "Sëñ bi, li ngay kii daal, li ngay yëngal daal la bëgg nga dimbale ma ci."
Waaw.
Tur Yàlla bi nga yore nangam nangam, waaw, man yoruma dara.
Waaw.
Waaye baatin moom du nëbbu. Waaw. Luñ jàng-jàng, luñ daj-daj, luñ toggal toggal suñ bopp, luñ fóotal suñ bopp, luñ métti métti métti, bu ñu waree téye kurus dañ koy téye.
Ndeysaan.
Ba lépp bënn du tey de.
Waaw.
Kon nit ñi nañ delluwaat xel seen Yàlla, góorgóorlu seen xel si Yàlla, góorgóorlu.
Macha
Te xam ne at Yàlla mayowu dara, lépp lay jaay. Képp ku góorgóorlu rek da nga am.
Macha.
Waaye bu gis nit daal mel nu mel, ci lu mën a doon ci wàllu Yàlla, ci wàllu ba nga jàpp ne li kii daa xëy xëy rek mel nii, boo ko toppee rek da nga def loo warta def.
Dëgg la.
Nit da ngay doylu, xam li la Yàlla cërale, soo ko defee rek Yàlla defal la fi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax baax. Waaye daal image yii uti nag image yii de.
Waaw, démb wute na ak tey.
Waaw, démb uti nag tey. Yal na Yàlla def gën a defar suñuy mbir.
Amiin ya rabbal alamin waay.
Lépp luñ soxla mu toll ñu ko jox bu ñëwee sax, lépp lu ñu ragal mu musal ñi si.
Amiin ya rabbal.
Képp ku ñu Yàlla booleeg, na nga xam ne fii lañ jaar, xëyuñ xëj toog fii de. Waaye ku Yàlla dimbale namal si yow tawfiq rek, incha Allah rabbi yow yaay ñëw fii.
Macha Allah.
Te suñuy waaye jur gërëm nañ ñi, alhamdulilah. Képp koo xam ne jaamu Yàlla bu baax nga te yore xol bu sedd tamit, gërëm nga ñi. Lépp luñ mën ci daara yi ñu ngi koy def, luñ mën ci jaamu Yàlla yi ñu ngi koy def, luñ mën ci dépasse jàmbur yi ñu ngi koy def, luñ mën ci soxlaay jàmbur yi ci xaalis ak ci ñaan Yàlla ak ci kurus ñu ngi koy def.
Macha Allah.
Waaw, dañoo bëgg rek di jëriñ nit ñi, waaye bëgguñ sax ñun kenn jëriñ ñi. Loolu Yàlla mu ngi ciy dimbali bu baax, alhamdulilah.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, li Olof Ndiaye di wax lu bari naan kaala gi ci ndigg li la njëkkee laataa moo ñëw tegu ca bopp ba. Lii nag day wane ni parcours lu am solo la, jaar-jaar lu am solo la. Moo tax faaw nga xam jaar-jaar ju métti, faaw nga am jaar-jaar ju métti ngir mën a jariñ jaam yi boo ko bëggee. Am na ñoo xam ne nag ay missionnaire lañ, comme ni mu ko waxee léegi. Missionnaire boo ko doonee dina métti, dina tar, waaye boo tàmbalee jariñ.